Kuy suivre luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Xam ngeen ki ñu toogal nag, Momo Camara alias Ketchup. Mu jógee États-Unis yàggul, waaye nag li ma jaaxal, dafa jógee États-Unis rek dem Mali. Moo tax tey damaa bëgg a xam moom malien la wala sénégalais la, parce que man mosuma dégg Boucher Mali. Ba ma ko déggee Mali nag, ma xalaat sant bi, ma ne kii malien la. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu suivre luttetv.com, ñuy waxtaan ak moom, parce que nag niru nga malien rek. Boucher, ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm?
Yow soo waxoon lii nga may laaj, doo ñëw fii de.
Non, foog ma laaj la loolu, parce que ñëw Sénégal rek dem Mali.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, jul si yont bi, dañuy sant suñu ñaari waajur, di sant sénégalais yëpp, ah, di sant waa àdduna, di sant États-Unis bi ma jógee, di sant sénégalais yi. Ndax tey lépp lu may wax chaque jour rek, tey su ma sénégalais yi fonkul woon, tey da ngay waye di. Tey bu fekkoon loo dugal du leen neex, duñ ko seetaan, duñu la lijjanti, tey doo am dara lu baax. Ndax ñoom rek ñoo la mën a dooleel. Moo tax tey chaque jour nga may gis ni ma ne mel, ma mel noonu ci ñoom, ndax ñoom rek laa am. Mais nag Mali bi nga wax yow, waa yow.
Mais far lan nga wuti woon Mali? Foog nga leeral ko, parce que yow sa Snap ñu koy suivre dafa bari, sa Instagram te dañ koy dugal ci Instagram bi, dugal ko ci Snap. Lan nga wuti woon Mali, ñëw Sénégal rek, yow gisagoo mbokk yi sax dem Mali?
Waaw, dama seeti woon sama mbokk yi nekk Mali, jóge fa dem Fatick seeti sama xarit yi fa nekk, jóge fa dem Njeejeen seeti sama xarit yi fa nekk, doog a ñibbisi.
Njeejeen kan moo fa dëkk sax?
Samay xarit piir ñoo fa nekk, samay kilifa ñoo fa nekk, ñu may ñaanal, bëgg ma, maa ngi leen di bëggee. Waa Njeejeen, waa Fatick, waa Mali, ah, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, maa ngi leen di siyaar.
Da ngaa doxi ji woon mbokk wala da ngaa kii ji woon?
Damaa doxi ji woon mbokk, mais maa ngi ci jàmm bu baax, maa ngi sentir loo xam ne xam naa ni seen ñaani ñëw na. Waaw.
Ok, loolu am na solo, parenthèse la woon rek. Boucher, bi nga fi gëjee yàggul, nga ñibbisiwaat, dafay fekk naa ay 7 mois nga def. Lan moo tax nga ñëwaat? Màggal gi moo tax nga ñëwaat wala da ngaa namm famille bi nga ñibbisiwaat?
Namm famille mi ngi ci, mais man li ma gën a mën a yëkkati dëgg mooy màggalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Man damaa nekk koo xam ne tey amaana lu bari loo xam ne dama ko doon ñaan Yàlla, dama ko doon jaar ci màggal. Tey bi ma nekkee États-Unis, balaa may am papier, tey dama doon julli ñaari ràkk di ñaan Yàlla. Waaye su may ñaan Yàlla, dama naan: Serigne Touba Xaadimu Rasuul, dama bëgg nga ñaanal ma sunu borom, yow mi nga xam ne jege nga ko, mu may ma ay këyit ba nga xam ne màggalu Touba duma ko mës a tardé ci àddina. Ñaan bi nag secret la, ñi ma ko jox, ku bëgg rek na nga ko jël. Waaye bu la dëgg rek taxee jóg, ay caaxaan dara taxulaa jóg, li ngay wax dëggu. Boo toogee jàkkaarloog penku julli, ne jàkkaarloog Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma sunu borom nangam ak nangam, ndax su ma ko amee def lii, bu ko leeree ni lii dëgg la ci yow, barke Serigne Bamba, bu subaa nga am ko. Ndax xamoon na ni man lu ma am màggal la ma ko gënal, te chaque année damay màggali. Tey su ma jógee woon fii nii suba dem Amérique, ñu ne gannaaw si wala màggal, force damay ñëwaat, incha Allahu rabbi, su ma deewul. Ndax màggal googu dama ko sasanteeg Serigne Touba Xaadim Rasul, ba nga xam ni tey ak fu ma mënti ne, ak lu ma mën a def ci àddina, ak lu ma mënti jàpp, su màggalu Serigne Touba gi jotee dama koy ba ñëw Sénégal màggalee ko fi, ndax man maa ko diggeeg moom.
Yaa ko digg ak moom. Ku wax màggal da nga wax safar, wàccaayu màggal gi 18 safar. Am na ñoo xamante ne commencé nañ, Balla Gaye war a commencé tey. Yow ndax da nga def safar wala da ngay dem rek de bokk ca géejawaay bi 100% géejawaay?
Waa, ñun chaque jour safar la. Tey safar dëgg la, bu weer bi jotee tey war nga di safar, di bëggee comme ni ko sama xarit bi di defee, sama mag, sama mbër, sama doomu ndey Balla Gaye dee, di kontaan ci moom bu baax. Te xam naa ni noonu la ko ñeneen ñi di defee. Waaye daa fekk ni rek man foo ma gis ci àdduna maa ngi safar, ndax chaque jour maa ngi jël li ma am di ko bokk ak doomu aadama yi, te loolu rek ak safar la. Waaye tey bu sama xarit di safar, damay dem dooleel ko, nekk ak moom, jàppale ko ci, bégeeg moom ba safar gi jeex, ndax moom tamit Serigne Touba rek a ko ñor, muy Balla Gaye 2. Maa ngi koy siyaar bu baax, sama mag la, sama xarit la, sama conseil la, ku may xool la. Li mu am dama koy xool di ko jéem a am. Moo tax tey ma koy jege, daf may yokk doole. Waaw.
Da ngay safar wala da ngay bokk yow booba rek?
Maa ngi ak moom, waaye man mii di wax ak yow, li ma la wax rek, chaque jour maa ngi safar. Ba ci tey nii rek safar naa, ndax fii nga toog léegi léegi may safar léegi. Gis nga ko, waaye wane woo ko.
Chaque jour maa ngi safar.
Naa ko war man sax li may liggéey dama ko def ci pet. Ba léegi rek dañuy des ci Balla Gaye boobu noonu ak waa Guédiawaye. Aziz Ndiaye tamit gis nañ ni léegi ci social rek lay dund. Gis nañ ay vidéo yu circulé instant bi nii, ñu ni mu ngi waajal màggal gi ba mu ngi jënd ay nag pour yóbbu ko fële nga xamante ne mooy Touba, teg ko ci loxo sëñ Bass Abdou Khadre.
Lamine, maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di bëggee sénégalais yëpp. Lamine, gis nga ku mel ni Aziz Ndiaye, mënuma di wax ci moom sax lu bari parce que xam nga man du ma ne kenn yàllaa ngi lay gis te gisu la. Maanaam du ma xam nga damaa bañkat laa, moo tax li may am maa koy may sama bopp. Moo tax du ma bëgg di waxal koo xam ne xamaluma la, ndax bu ëllëgee bëgguma cay rus. Mais gis nga ku ci mel ni ay Aziz Ndiaye, barke Cheikhul Khadim, yàlla moo ma tiim, ku ko jàppale. Man Aziz Ndiaye tey, man lu ma gënoon a bëgg ci àdduna mooy mu bokk ci nguuru Sénégal gi, am fa wàll paar, ndax tey mi ngi xalaat sénégalais yi, mi ngi xalaat jeunesse bi, te mi ngi boole. Aziz Tidiane la, bu dee dañ naan Tidiane ak Murit, Aziz Tidiane la, al amin la gëm, al amin ay sëriñam, lu mu am al amin la ginnaaw yàlla. Mais Aziz, est-ce que mës ngaa gis màggalu Tuubaa jot Aziz Ndiaye jëndul ay nag yóbbu ci murit yi, yóbbu Tuubaa dang-dangee ko comme ni ma koy defee mag gàmmu fa? Xamul gàmmook màggal, lépp la yemale, social lépp la koy def. Aziz Ndiaye li ko tax a jóg ci réew mi mooy boole. Gis nga nit boo nekkee nit, Aziz Ndiaye bëggul sax ko am problème. Man mii di wax ak yow damay am problème ak nit, su ma ko woowee xam nga lu ma ciy tegal, xaaral ma xaar mu jël def ko appel à trois, ndax ku mu woo nga jël. Jox nañ ko cër boobu ci réew mi, respecté nañ ko noonu. Tey lu la nit mere mere mere, bu ko Aziz Ndiaye ne kar wool kii coupé, da koy woo fa force, parce que yàllaa ko jagleel loolu. Aziz nañu ko ñaanal gudd fan ak wér, c'est le meilleur. Te li ma gën a neex ci moom mooy dafa jël ay mbokkam. Tey buñ nee diw baax na, mbokk yaa tax. Dafa jël ay mbokkam dank leen, takk leen, gàddu fu mu jëm yóbbaale. Ku gis Baye Ndiaye ni mu mel, nga xam ne Aziz bëgg na ko. Ku gis rakkam yu ndaw yi nu ñu mel, nga xam ne Aziz fonk na leen. Te nit ki tamit mën ngaa am daraja ju ne te say mbokk duñu la gërëm. Man tey Aziz bu ko ay mbokkam gërëmul woon, du ma wax ci télé bi. Ndaanaan la, garmi la, champion la, star la, vedette la. Te koo xam ne la mën na indi réew mi loo xam ne Lamine, yow li ma lay wax yaa ma ko gën a xam fuuf. Aziz biroom doo ko fëgg mu tëju. Aziz boo duggee biroom day ubbeeku, ku ñëw dugg génn, ku ñëw dugg génn. Rëyul, yàlla rek lay defal. Bu fajar jotee Aziz bu ma xolal man heure ma neex laa koy woo, dama koy woo ay 4 heures du matin, kurus gi toll na fële ba fële, barke alxuraanu karim. Soo waxee mu ne la del tudd yàlla, laa ilaaha illallaah, mooy setal sa xol te mooy tax nga mën a joxe. Nit mën ngaa yor lu ne doo ko mën a joxe. Aziz Ndiaye li muy joxe moo ko liggéey, ñàkkam la. Bu ko neexoon tey danaan naj toog ci, ndax gis nañ moo soo gisee li muy def nii ba soññe rek ko tax a jóg de. Yeneen ñi nga xam ne ñu ngi yor alalu réew mi, yor di gis ay nit mënuñu leen a dimbali, di gis ay nit mënuñu leen a jàppale, ñooñu rek lay jox exemple. Tey Aziz Ndiaye li muy def pour ñooñu xool la def moo tax mu koy def. Waaye tey li muy def te fësul moo ëpp fuuf. Yenn saa yi sax man maay dëgër bopp jël ay bagages am dugal ko pour mu tas.
Pour mu tas.
Ndax ñeneen ñi gis ko, ndax man lu may def rek ñeneen ñi gis moo tax.
Ok, nag yooyu dama bëgg yan leeral nga ci mën a andi rek, nombre bi ñaata la ak naka la koy joxee, loolu laa bëggoon.
Waa nag yi bari na, moom amul àpp, moom day jënd dugg Tuuba kër kilifa yi, ku ne mu jox ko fa. Man nag du ma ko tuddal kilifa yi muy jox, ndax loolu yëfam la, moom moo koy def. Ndax tey moom bugg yii sax bugg ko Aziz yii nii ngay gis nii. Mais tamit xam nga dafay baax yenn saay ngay fësal ay mbiru gor pour yeneen nit ñi nga xam ne tey ñu ngi seeni teraanga toog ci yaakaar ni dimbalaate amul, ñooñu du ci xool. Mais tey kilifa yu bari day dugg seen kër yi Tuubaa benn par benn, jox leen ay nag, génnaat ci sekkere dem yoonam, ñu ñaanal ko. Ñaan yooyoo ko topp tey moo tax ay zadoor ak yëpp lu ndaw la, lii ñëw ñëwagul de.
Ok.
Waaw.
Loolu lu ci sénégalais war a jàngat mooy ñëpp benn lañ, yaakaar naa loolu lañ ci mën a jàng.
Ñëpp benn lañ. Tiijaan, Murit, Laayen, Xaadir, Ñaseen, ñëpp benn lañ. Tey Aziz Ndiaye bu fekkoon day jéem a vedette la ci Tiijaan yaa, ñëpp ko fonk, ñëpp ko nawloo. Tey bu taxawoon téye boppam indi xadar naan ay nii mën na xàjjale, waaye tey chaque jour day wane bon exemple. Murit ak Tiijaan laa yemale, waaye teewul am naa fu ma bokk, je suis fier Te feer na ci. Waaye li ci des nag boole moo ko ci dugal ak defal ñëpp, yamale ñëpp. Fu ne mu coppati fa ab ñaan. Tey bénéfice am la. Bu demee sëñ Muntaxa mu ñaanal ko, dem sëñ Bass Abdou Khadre mu ñaanal ko, dem ci am nu mu tuddati Ñase ne ñu ñaanal ko, Xaadar laayan ñëpp buñ ko ñaanalee loolu bénéfice la.
Waaye ñeseen.
Tey looloo ko topp nii Aziz Ndiaye, looloo ko topp, moo tax ku ko ñaanalul yaa fa jaay paañ, ndax kenn mënul ci moom dara, barke Cheikhul Khadim.
Ok, loolu am na solo rek. Dañuy topp actualité rek. Beneen actualité muy sëy Sumbulu ak sëñ Ablaye Diop Khass. Coow li bari na ci. Jour bi mu ko takkee, jour bi ñu defee mariage bi ba suba si ñu gis ñu bari génn ci internet bi naan sëy bi du yàgg, du sëy bi du yàgg, du sëy bi du yàgg. Est-ce que loolu lu ñu war a wax la? Su nekkee dëgg la sax, mais su fekkoon dëgg la sax, est-ce que lu ñu war a génneel?
Waaw, mais li may wax chaque jour rek, Sénégal mooy yàqu-yàqu boo xam ne léegi nit ñi dañoo dem ba mënatuñoo contrôler seen bopp. Soxor gi fi ne day dem bay feeñ léegi, maanaam jaratul sonn. Mujjug jamono lañu ne. Képp ku soxor wala nga iñaane nit lu wala nga yéene nit lu bon, boo koy fësal, barke Seexul Xadim, doo ko tey. Léegi Yàlla moo décoré noonu Sénégal. Bu njëkk da ngay iñaane nit lu bon, da nga koy yéene lu bon, bañ ko, jéppi ko, mais di nga ko nëbb ba xëy dee. Mais léegi nëbb boobu amatul parce que affaire yee, maanaam kii yee fës. Nu mu tuddee tey munoo nekk noonu Ketchup muy teral yaayam, di bégal yaayam. Bu demee ci Aziz Ndiaye mu recevoir ko, bu demee ci Abdourahmane Balde mu recevoir ko, mu dem ci Marcel Diagne mu recevoir ko, mu dem ci ndaanaan yëpp ñu recevoir ko. Yow nga nekk noonu Ketchup di xool STM chaque jour di ko xool. Tey amaana yu neex yooyu ngay gis muy lekk pomme, banana, orange, meew, di dugg ci avion yi, di dem di ñëw, yor passeport américain, yor xaalis, lu mu bëgg a faj faj ko. Nga nekk noonam di ko xool chaque instant estati. Boo deewul dëgg da ngay fësal sa mbon.
Soo ko mënee yàq da nga koy yàq.
Soo ko mënee yàq da nga koy yàq.
Mais loolu est-ce que tamit jaadu na? Maanaam seetkat yi génn ci site internet yi naan sëy bi du yàgg, est-ce que loolu lu ñu war a wax la loolu?
Mais loolu yéen seet yéen site internet yi la.
Ñun sëy ñun génne ñun kay génne ñun kay.
Internet yi, waxuma ñëpp, mais lu yàq ci àdduna bi fu mu nekk nii ñoo ko yàq. Lii may wax na nga ko génnee, boo ko génneewul dinaa déclarer waat, man jël beneen site internet wax ko fa. Bu ko génneewul ma jël sama snap bi ndax ëppoo ma vue. Lu leer laa la.
Ñaare waxoon na ko waaye dafa mel ni daw na deuxième.
Yow xam nga ni ëppoo ma vue.
Bari na nga de waaye.
Fii gis nga. Man li ngay dugal mu am benn un mois pour am vue yooyu, man benn fan laa koy dugal mu nekk fa 24 heures. Xanaa li muy dem rek moo tax. Yéen site internet yi dee leen wane lu baax, di jël lu baax. Sénégal bu yàqoo yéen a ko yàq.
Mais ñiy wax tamit mais.
Alalu àdduna.
Ma ne Bousse, ñiy wax tamit nañ wax lu baax.
Mais ñiy wax dañuy woo site internet yi may leen xaalis pour wax.
Ah, du Lutte TV de, du BP Actu.
Lutte TV, ñeneen ñi da ngay gis ku ñëw tekkiwul dara ci réew mi, yàq rek a ko tax a jóg, woo benn site internet may ko benn 100 000 francs, site internet bi tiimale ko. Yow fàtte nga ni sénégalais yi lay waxal, fàtte nga ni li muy wax day dugg ci nopp sénégalais yi, li muy wax day effet sénégalais yi, li muy wax day déranger sénégalais yi. Yow xaalis bi ngay encaisser rek moo tax ngay def li ngay def. Pour lan loolu?
Site internet yooyu est-ce que du dañuy fayeeku? Mais du may yaakaar naa dañuy fayeeku.
Mais site internet bu njëkk lu tax muy fayeeku? Site internet pour actualité la, pour wan sénégalais yi li xew ci réew mi ak di def te Yàlla tax. Mais léegi site internet da nga koy fay mu lay fësal. Da ngay gis nit ku bon ku tekkiwul dara ñëw fay site internet mu ñëw filmer ko, yëkkati ko naan kii mooy diw, kii mooy lee, te bu ñu waxee ñu mer. Keroog laa def benn sortie wax ci benn affaire, nañ bàyyi ñi ñuy nax. Am ñu bari ñu ma ci mere ñoo xam ne man xam naa leen, mais loolu je m'en fous. Man sénégalais yi ñoo ma fi teg. Benn sénégalais bu ma bëgg moo ma gënal saa yu ma bañ. Benn bu ma bëgg dama ciy bég di ci feer. Man dëgg bi may wax daf maa ñor parce que lenn rek laay ñaan Yàlla, dëgg yi may wax Yàlla bu ñu ma ci gis.
Wax nga dëgg site internet yi, mais ñii wax tamit wax leen dëgg. Seetkat yooyu.
Ñiy wax ban dëgg laa leen di wax?
Nee nañ sëy bi du yàgg.
Bu ñu waxoon ngeen bañ ko yéen boo leen yéen waxi.
Waaw d'accord, mais nee nañ sëy bi du yàgg.
Waaw, waxi dof yooyu da nga may déglu, waxi dof yooyu, sëy bi du yàgg. Yow est-ce que site internet bu mature war na wane loolu? Ay si yow xam nga ne li mu wax noonu waxu soxor la, waxu ku bon la, waxu ku iñaan la, waxu ko xamul àdduna. Léegi yéen ngeen dem wane ko, bu waxee loolu ngeen ne ko ah, yéen ngeen toog am mature quoi, ne lii buñ ko génnee mën na indi dara tàkk-tàkk ci réew mi, ngeen bañ ko wane. Yéenay dagg, Ay vues jaru ko, àdduna bi dafa jeex ba pare.
Ay vues jaru ko daal.
Vues yoo xam ne ay gis naa yéen seeni vues li ñuy wax ni nan da ngay am xaalis ba ñu bari bëgg a dugg ci YouTube. Ay 12 dollars la ñuy fay boo amee ay 50 000 vues. Ay 12 dollars, 12 dollars mi ngi nekk ay 6 000 francs. Nga jël ko bëgg ci yàq doomu aadama wala nga wax doomu aadama lu bon. Lan mooy loolu? Xaalis boobu léegi pour nga am benn 400 000 da ngay dajale ay 40 interview pour am 400 000. Loolu lu ko fi jar? Nañu waxante dëgg. Site internet yi nañ defaraat réew mi, ñoom ñoo mën a defar réew mi, ñoo ko mën a yàqaa. Tey lu yàqu fii ñoom la. Du ñu wane lu baax, lu bon rek la ñuy wane. Da ngay gis ku def lu baax a baax a baax a baax a baax, duñ ko. Da ngay gis Aziz jënd ay nag, site internet yi benn yoon lañ ciy wax, fay ko. Te nag yooyu pourtant ay social la yoo xam ne yeneen nit ñi mën nañ ko gis.
Mais est-ce que fësal na ko? Moo ko fësalul, bu ko fësaloon.
Fësalu ko, mais yéen a ngi nii secret jàmbur ci biir sëy wala secret jàmbur ci biir kër, da ngeen di fexe ba loqati ko. Lu bon la.
Non, Lutte TV moom wax dëgg Yàlla du doxul.
Waaw, waxuma yéen, ñeneen ñëpp si yam. Man damaa wax globalisé. Ku ci gis sa bopp nga gis sa bopp. Yow mi sa boo koy def nga gis sa bopp. Da ngeen di fexe ba lijjanti lu bon ci biir këru jàmbur, loqati ko, wane ko. Léegi boo leen gisee lu baax ci biir këru jàmbur, da ngeen di fexe ba lijjanti ko, loqati ko, wane ko.
Pourtant balaa ngi nii di safar, loolu lu baax la, gaa yi ngi koy wane de, site internet yëpp ñoo nga fa di dem.
Logoo ma de, lu baax la, yéen a ngi koy wane. Di leen def noonu. Safaru Balla Gaye moom ngeen wane ko, ñàkk koo wane day fës. Loolu moom man maa leen ko, bu fa benn site internet nekkul woon day fës.
Nga fësal ko.
Man mii ma fësal ko, ndax kooku Yàllaa ko defal li mu ko defal. Gaynde la boo xam ne Yàllaa ko tàccu nii, day fecc. Bu feccul dootul fecc ci àddina.
Mais yooyu tamit war nañoo noppi Boucher.
Waaye dimbali ma seetkat yi, waaye yow seetkat yi man bàyyi mu waay yow ñi gis yéen a yàq réew mi rek, bu leen lijjanti ñooñu. Ay diw nee na lii ay sëy jàmbur loo ciy waxee, soxor nañ torop waaye ñii ñoo bon waaye ñi dañu bon waaye sëyu jàmbur bul ci wax, doo leen def lu baax, doo leen wax lu baax la mooy sëy, bàyyi leen sëyu jàmbur yi.
Surtout sëy bu ñu soog a takk na.
Mais ñii dañoo ñii ban xaw ma lan la ñii.
Et puis fan lañ ko teg loolu laa xamul de, xanaa doo gis kat yi.
Ñoo léegi xoolal sëy bi, Yàlla na ko Yàlla saxal ba àdduna di tukki, waaye bu tasee tamit quel est le problème? Sëy ak tas ñoo ànd, bu tasee tamit Yàllaa ko tas. Tey du ci ñoom ñoo ñëpp, mais fu mu nekk nii di kar nit ki di gàttanu, wóor na ma ni ñooñu di ko wax ñu ngi dem di wuti ay gàllaaj pour bañ a fen, te dinañu fen nag incha Allah, Yàlla baax na.
Ok, loolu am na solo. Ñu des ci actualité. Balla Gaye seetaan nga ko bërki démb, Eumeu Sène bi seetaan ngañ ko tey. Balla nee na amul benn mbër bu ko ñemee Sénégal.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg.
Nu mu waxee dëgg?
Parce que ndaanaan la.
Même nee na même ñu ko daan ñemewuñ ko.
Waaw, dëgg la. Balla Gaye moom si man moo mën ñëpp.
Moom da ngaa bëgg mu mën ñëpp.
Moo mën ñëpp, Balla Gaye moo mën ñëpp.
Même bu mënoon ñëpp sax, même bu mënoon ñëpp, ñi ko daan nan lañ ko ragale laa bëgg.
Maa ngi nuyu mbër yëpp nag, di nuyu champion yëpp, di nuyu ñëpp, ñoom ñëpp ay champion lañ. Mbër yëpp ay champion lañ, ay ndaanaan lañ nag. Ndax ku ci am tey lu Modou Lo li mu am, Balla Gaye li mu am, Eumeu Sène li mu am, Bombardier li mu am, Yékini li mu am, tey fi ñu egg, man bëre naa, dugg naa ci biir géew. Gis naa biir géew nu mel. Gis naa bu arbitre ne prip la ngay sentir. Tey ñooñu bu ñu demee ba tekki ci nag, am ay kër, am ay oto, am ay alal, kon ay ndaanaan lañ, ay champion lañ.
Ay champion lañ, mais Balla ñi mu ne kenn ñemewu ko.
Moo mën ñëpp, wax na dëgg.
Kenn ñemewu ma bokkul ak moom.
Balla Gaye mën nga koo daan ba pare te doo ko ñeme, da ngay daw ba daan ko.
Bombardier dawul ba daan ko de.
Waaye ba Bombardier daa tàllal loxo bi rek laal kii oom bi da doon metti mu tëdd. Te laal tëddul sax, lii moo teg rek, Balla moo bàyyee ko rek. Ndax boobu daf feebar mu bàyyee ko rek.
Ku tàllal loxo daan la, bu la dóoree nooy def?
Dóor daa mën a dóor Balla Gaye. Bombardier mënu daan Balla Gaye de. Buñ bëriwaatoon nii mënu koo daan. Booy Balla Gaye c'est le roi des arènes booy. Ah, Balla Gaye moo dàq bëri si làmb ji.
Eumeu Sène moom démb jël naa ko, mais nee na ñi ko ragal moom xanaa Balla boolewu ko ci, wala ñun dañoo déggul fi Balla di waxee.
Non, waaw, Eumeu Sène bu ko neexee mu wax loolu parce que champion la, moom tamit daa gëm boppam comme ni Balla gëmee boppam, mais Balla moom moo mën ci làmb ji.
Balla mën ci làmb ji.
Waaw, Balla buy gëmm sax fu mu nekk nii, ah yow Balla da ngay toog ak moom di ko jël interview, xam nga ni kooku doomu ñay la, nañ ko ñaanal gudd fan rek, kooku moo mën ci làmb ji booy.
Mais yeneen doomu ñay ngi fi.
Kooku boo gisee parcours am nga xam ne moo mën ci làmb ji. Kooku booy 2005 la dugg ci làmb ji booy. 2020 bi mi ngi ak ay immeuble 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 te lépp ci làmb ji la booy. Kooku gaynde la waaye moo mën ci làmb ji waaye ah waaw.
Mais est-ce que loolu ak man benn la am ay immeuble ci moment.
Ñi fiy daanu chaque jour puq sax amuñu ko. Ñi fiy daanu chaque jour da ngay gis ñu tabax puq amuñu sax terrain. Boo dul daan doo am terrain. Balla xoolal ñaata immeuble ñaata, macha Allah, carte tubaarkàlla. Su ma yewee ci oto bi di ma wan bagage yi damay kont, xanaa xamoo loolu damay fier. Yenn saa yi ma filmé mu ne ma boo koy dugal ma lay ray, ma ne ko eh Dama koy mu ne ma bi la day bëgg a jooy sax, xam na ni bis mën na ñëw mu dugal ko. Mais loolu yëpp teraanga àdduna la.
Teraanga àdduna la. Sedd bi mu sedd léegi nag jaaxalu la?
Parce que Waaw, dafa am papa joo xam ni buggul dara cëfër cëfër, muy Aziz Ndiaye, mooy baayam, buggul dara cëfër cëfër.
daa sedd.
Moo naan ko nii ngay defee, nii ngay defee nii. Balla ilaa dafa am 95% fu mu nekk nii conseil. Balla léegi du Balla ordinaire de.
Parce que keroog bi ñu ko jëlee olympique bi, Aziz ñëwee nee na mbaa wax loo woo leen ko loolu.
Gis nga loolu, man mii di wax ak yow, Aziz bu seetaanee émission bi gis ma waxee nen lu ñaaw rek daf may woo téléphone. Maanaam dafa encadré ay nitam, cadré leen, am be di leen yor, di leen maanaam wax, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, teg leen ci yoonu jàmm, parce que lii dafa garaaw. Site internet, loo fi wax rek dootul deñ. Moo tax da ngay sàmm say kàddu ba doo jotee kenn, doo saaga kenn, doo am ak kenn lu la neex. Nag bu fekkee showbiz la, mën nga koo show ba mu neex. Bu dee làmb la, mën ngaa signature def lu la neex, waaye bul dépasser benn doomu aadama. Ci loolu la ñu teg.
Ci loolu lañ teg. Fi ñu jeexale mooy coow CNG bi. Yaakaar naa ginnaaw suba le premier lañ war a def benn waxtaan, xool ba xam nan la ñuy defaat pour reprendre combat yi, parce que gars yi namu nañu làmbu instant bi. Waxtaan boobu noonu nee nañ loolu mën na faa juddoo. Lu ci ëpp sax loolu lañ fay xaar. Yow lan nga gis? Làmb ji jot nañu tijji ko wala ñu war a patienté ba corona bi gën a leer?
Ay jeexal yi ngay wax, man ma am sama Abdourahmane Balde Ndoura mi nekk sama mag, nekk sama xarit, may wax nga naan ma ay jeexal. Abdourahmane Balde.
Jeexal lan?
Da nga ne fi ñuy jeexale, jeexal lan?
Non, loolu dinañ ci ñëw.
Ah.
Jeexal.
Waa Ndoura maa ngi koy nuyu bu baax.
Ndoura dinañ ci ñëw.
Waaw. CNG. CNG fu
ñu war a waxtaan, waxtaan bi ñu war a waxtaan le premier.
Waaw, non, mais CNG benn waxtaan rek la ñu war a waxtaan, mooy voté, jël CNG bi teg ko ci digg taabul bi, askan wi tànn. Gis nga Sénégal, tant que du ñu def askan wi tànn.
Ah, mais askan bi tànn Boucher mënul nekk parce que yoruñu fédération.
Lu tax askan wi tànn mënul nekk?
Parce que yoruñu fédération.
Fédération amul. Mbër yi ñooy bëre, promoteurs yi ñooy tëgg, ménagères yi ñooy signé, amateurs yi ñooy seetaan. Ñooñu ñëpp ku ci ne dañu lay proposer benn carte de membre. Bu ñu la proposer benn carte de membre, nga fay jënd ko, téye sa carte, am droit voter. Bu ñu tegee benn Lamine ak benn Ketchup ak benn Nas, bu ñu leen tegee ne ñett ñii kan la ñu bëgg mu nekk président CNG, ñooñu voté, ñu xool carte yi, ku ëppale carte ñu xam ne askan wee ko tànn. Bu ëllëgee kenn du ne ñii dañoo def lu leen neex.
Mais loolu mënul nekk tant que yoruñu fédération.
Kon nag nañu ko def fédération. Parce que tamit dañuy nañ nit ki booy def da ngay def lu neex askan wi, bul def lu la neex rek. Bu dee askan wi fédération moo leen neex ak tànn ku leen neex, nañ ko def fédération te askan wi tànnal seen bopp ku leen neex ñu voté ko. Muy président de la république, muy ministre rek, lépp ci yam, muy maire. Askan wi ñoo moom seen bopp, ñoom ñoo xam li ñuy sentir, ñoo war a tànn. Tey waruñu di jël ku leen neex di fa teg. Loolu fii rek la am, Sénégal rek la am, amul feneen, amul beneen réew.
Waa ñëw ci question bi, combat yi war nañ koo commencé waat wala ñuy bàyyi ba ci kanam?
Combat yi fi mu ne nii lépp ngi dox ci li ma foog.
Masque yi sax takkatuñ ko.
Non, ma feebar baa ngi am nag, feebar baa ngi am de.
Lan moo tax yéen ñuy jóge fee ngeen gëm feebar bi à 100%?
Parce que dañoo gis ñu muy rey ba pare, gis nu ko fo tubaab bi respecté, fonkee ko noonu. Takk leen masque ngir rasuulillaahi. Màggalu Serigne Touba bi, maa ngi joxe benn lancé bu ndaw. Gis nga nit da ngay gëm ndigal, dégg ndigal, di jëfee ndigal. Soo nee Serigne Touba rekk moo la ñor, da ngay jëfee ni Serigne Touba rekk moo ma ñor. Masque yi Serigne Mountakha Bassirou mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Touba jamono ji, masque yi mu digle nañu takk masque yi. Touba lu mu tàng-tàng, lu mu xat-xat, masque yi boo ko demee bay dind sa xel na dem sa digganteeg Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi la digal masque yi, nga takkaat ko ngir Rasuulillaahi. Ndigal jëfee màggal gi nañu ko fonk nga lawaay. Ñii xaar nag di kërti kërti def ay bagage naan ay ñii, ñooñu moom dama leen a yërëm. Nañu xam ne yoonu Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ba Serigne Touba di sos yoonam bi, du benn bàyyi jàmbur wala benn xaritu jàmbur wala benn doomu jàmbur bu fi ne di ko jàppale. Moo doxal yoonam, moo def defam, moo lijjante lijjantem ba am lii tey muy màggalam gi. Kenn du ko ko yàqal, te ku ko ko nar a xeebal yàlla xeeb la.
Ok, loolu am na solo. Ndoura Balde mi nga waxoon, fa la ñuy jeexalee léegi, loo ci wax?
Waaw, Ndoura.
Seen relation sax man laa xamul fan la commencé.
Ndoura, sama relation ak moom, Ndoura Balde dafa jëloon Pape Diouf Yóbbu ko Kolda. Biñ demee Kolda, ñu def foofu, yëngal fa, mu gis ma, bëggal ma boppam, waaye teewul ba tey amuñu woon sax relation. Mais Ndoura, relation bi ñu am dafa naturel. Tey def defam yu baax ak gëm bi mu gëm réewam ak fonk bi mu fonk réewam. Man du ma fësal ko amul njëriñ. Soo amalul Sénégalais yi njëriñ, lijjantiwu ma la, amal milliard ak milliard ak milliard. Nit nag ku ñëw ci man wala ku ma dem ñu ànd, bu ñu àndee te Yàlla tax, damay ànd ak yow te Yàlla tax. Su ma gisul lu ma xam ci yow, dama lay tegee ne la ni dege. Waaw, balaa ëllëg may rus. Man noonu laa mel. Bu ma la jàppee, jàpp naa la, waaye su ma gisee daraay ñàkk fayda rek, dama lay tegee nee nekk ci leneen. Est-ce que yaa may dégg? Ndoura Balde day jàppale doomu aadama yi, gëm social, bëgg social, bëgg Kolda, jàppale leen, defal leen lu ne. Xoolal nawetaan bi rek, ren dafa xalaat ni nawetaan amul, kenn fubalul. Xam lu mu def? Dajale zone yi nekk foofu yëpp, équipe yi nekk foofu yëpp, boole leen, jënd ay pompe, jënd ay masque, programme fa ay don de sang, di maye, di def lu nekk, di clean dëkk bi. Kolda fi mu nekk nii, boo fa demee da ngay foog ne Paris nga nekk ndax set, parce que équipe nawetaan yooyu ñoo booloo nekk ak Ndoura Balde, jàppale ko, dooleel ko, defar réew mi. Tey bu ñu amoon ku mel ni Ndoura Balde fii si nguur gi, bugg ko sax. Soo waxee mu ne la man sama réew rek moom.
Bëggul politique.
Waxagu ko, xaw ma ndax bëgg na ko, bëgg ko.
Ma foog ne maire ba lay yootal instant bi moom lay kaar.
Kolda ku xalaatul loolu sax. Bu ko bëggee it, man ma bu ko bëggul, man dinaa ko forcer wala keneen ak keneen, ndax ay mbokkam ñu ngi wax ak moom, ndax da koo war a doon. Ndax tey la muy liggéey Kolda tey, ña fa gën a yay pour liggéey ko liggéeyuñ ko. Ndoura Balde la muy def Kolda, kenn def ko fa.
Kontaan naa ak yow bu baax.
Maa ngi bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di siyaar sama yaay, sama papa, samay rakk. Ah, Papis nee na ma koy tudd Papis, bëggee naa la. Abdou, ñoom Ibu, Fanta, Adja, ñoom ñëpp samay rakk lañ.
Am na lu ñu nar a def ak yow balaa ngaa delluwaat, ñoom ñëpp dinañ ci fas incha Allah.
Loola la sama doom bàyyi waa Pàkk Karo, ah, ñëpp maa ngi leen di béggee, samay mag, samay nijaay, samay tanta, samay yaay, di leen wax ni màggal gi nag nañu ko gën a fonkaat. Di gërëm Serigne Saliou Thioune bu baax ak Mor Oussar. Xam nga Mor Oussar mooy xale bi doon ànd ak Cheikh Béthio. Foo gis Cheikh Béthio, gis ko ci ginnaaw. Xale bu tuuti woon bi rek, dafa tuuti woon nag. Mook Cheikh Béthio ñoo doon ànd, yàgg na.
Léegi mag la.
Léegi mag la, kilifa. Léegi moom mooy ànd ak Serigne Saliou Thioune, moo koy dooleel. Te dama koo fonk, dama koo bëgg. Damaa ñëw, mu ne ma ni nga taxawoo Serigne Saliou Thioune, maa la jëndal ñaari 10 mètres mbasin, yaa koy ñaw ba pare teg ci xaalis bari pour ñaw. Kooku maa ngi koy bëggee, maa ngi koy sant, maa ngi koy siyaar bu baax. Di bëggee sama xarit yépp, sama doomu ndey, di bëggee waa site internet bi, maa ngi leen di bëggee. Màggal gi nag en direct la, moo Star waa Snap bi.
Ak Lutte TV.
Ak Lutte TV, mais man sama Snap bi du ma ko doxalee Instagram, yenn saa yi rek ma direct fa cof. Mais ku bëgg a seetaan màggal gi en étranger, da ngay def moo Star waa Snap bi, fa ngay ajouté, mu gën a yokk vues yi. Ñu egg, damaa bëgg ñu egg 1 million vues, lu kenn eggul. May doog a wane, may soog a wane vues. MOOSTAROISE, Moo Star Oise. MOOSTAROISE.